Moom na xam naa moo fi dàqoon nooy Kumba ngay ndugg marché.
Leket baa ci digg.
Kumba ngay ndugg marché.
J'ai rien compris.
Moi non plus.
Kumba ngay ndugg marché, leket baa ci digg bopp ba. Kumba ngay ndugg marché, leket ba. Eh, dégg naa Papa Ndiaye coppet wayaat ko sax ci clipam bu bees bi.
Ah bon, waaw.
Keroog def na ko fi te ñu leen ko may sax ñu noddoon ci suñuy nor nor en attendant ñuy échauffé wu.
Dina ci baax.
Ah, ay ci échauffement bi Papa Ndiaye coppet la ñu koy commencé juste après. Coach va nous rejoindre pour des exercices fitness. Ayca.
Yeah.
Sa bopp te bul yàq sa bopp, bu la kenn gënal sa bopp, na nga fonk lool sa bopp, waaye bul yëg yow sa bopp, waaye bu mu tax nga doyadi sa bopp. Xam sa bopp ba gën bu la woo wax la ko na nga yaru te bul tooy jaxlax te bul rambax, am fayda te bëri teggin rek say waajur déggal leen wax sàmm ko la jàngal Sëriñ Saxir Caam.
Ca digg bopp ba Kumba ngay nduggi marché léegi ba ca digg bopp ba ci Papa Ndiaye Coppet. Vidéo bu bees mooy bu bees day annoncé sortie album bi. Woy wi nag yëngal na ñëpp, boo ko dégloo kontaan, n'est-ce pas que daf lay jox envie fecc. Ñu àndandoo ak yéen ba léegi.